Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokki internet yu suivre Sunugal 24.net, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net ci émission bu mag boobu di Làmbaloog. Ki ma ci àndal nag du ma ci wéet benn yoon, suma papa laa ci àndal, suma mbokk armée de guerre, Père Cheikh Ndiaye. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoog waa réew mi ci àdduna wërngal këpp ci biir Sunugal 24.net. Papa Cheikh Ndiaye, maa ngi lay siyaare.
Jaw, maa ngi lay fay, di nuyu ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo saa su ne ci émission bu mag boobu de li nga xam ne nii mooy Làmbaloog. Ñu feggoog suñu caméraman bi, xam nga dañ ne peccum liir bu neexee ndey jaatee ca mbagge. Mais Jaw, sa jàllaa bi bëgg naa ko xam parce que mën naa julli àjjuma ak julli ci kër.
Mais naka àjjuma bi?
Mais tey nga may ko àjjuma ji.
Wallaay.
Ak sa tagal gi nii.
Yooyu laay def.
Waalo waalo bu duggut waañ xamul ci lu baax jaam yaa bare.
Wallaay ndeysaan.
Di la nuyu, di la tatagal, di wax ne tey dajetil beneen paquet ñu bégal ci Sénégal ak Sénégal sax monde entier ci wàllu làmb.
Noonu lay demee à chaque fois. Ki ma ci àndal rek mooy suma papa Père Cheikh Ndiaye, le grand communicateur de tous les temps. Li ñuy def rek mooy di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan coronavirus bi nga xamante ni moo ne ci réew mi, di ñaan Yàlla képp ku mu dal, yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ba nga delluwaat sa njaboot. Képp ku mu dalagul it, Yàlla bu mu la dal ci àddina. Ñuy sàmmonteeg rek geste barrière yi nga xamante ni ñoom la ñu waa kër docteur sant, muy raxasu ba set, gel antiseptique boo ko mënee am moo gën, masque yaakaar naa ne c'est une obligation, ku ko ci deful rek yaakaar naa ne yat bi na dal. Fa la ñuy jaaree rek dugg ci émission bu mag bi muy Làmbaloog. Tey fi ñu jëm, suñu neexee dañuy dem foofu ca Géejawaay seeti Abdou Aziz Ndiaye, borom Aziz Production, mag ci Baye Ndiaye, doom ci Alaaji Ale Ndiaye. Tey moom la ñuy seeti, di wax ne rek ci fàttali yokku na làmban te nee nañ képp ku yokkul rek yaakaar naa ne da ngaa wàññi. Abdou Aziz Ndiaye def benn sortie boo xamante ni sortie bu am solo la, te lam fa wax yëpp nag pour man làmb bénéficié newu ci bu baax a baax a baax a baax a baax ci buñ toppee li nga xamante ni moom la fa wax. Du mën a ñàkk ñu doxantu foofu noonu ca Pikine, fekk fa Abdou Bakhoum, manager ci Ama Baldé. Du mën a ñàkk tamit ci biir émission bi ñu wax li nga xamante ni moom mooy làmb rek, li nga xamante ni buñ ci àddoo rek képp ku ñuy déglu dina ci bénéficier wu bu baax a baax a baax, làmb gis ci boppam, mu bañ a doon intérêt personnel te mu doon intérêt général. Fa la ñuy jaaree rek ma jox suma papa Père Cheikh Ndiaye, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Père Cheikh Ndiaye, mu mel ni 2005 la dugg ci làmb ba 2016, gudd na gàtt na carrière am, mu mel ni da ko abrégé waaye def fi lenn loo xamante ne nii lu ko làmb di xoolee la ba ne ko accam. Abdou Aziz Ale Ndiaye, borom Aziz Production.
Waaw, ñu ngi koy nuyu ndax jàmbaari fàkk tëdd la, mag ci Baye Ndiaye, wax nga ko. Di suñu xarit, ànd na nun ci làmb ji. Ndax waaye dama ne bul xool li réew mi defal, da ngay def xool li ngay defal réew mi.
Dëgg la.
Marqué ne empreinte am ci espace bi mu fi ñëw ak li fi mu fi toll.
2005 ba 2016.
2005 ba 2016.
La def ci làmb.
Su ma juumut, mu ngi commencé tëgg ci Moustapha Guèye, Lac de Guiers numéro 1, su ma juumut. Parce que boobu dafa nekk ci ak ay staff bu am solo. Dama ne gudd na gàtt na, waaye marqué na empreinte am. Kenn mënta jël lépp nag. Te fi mu jaar gàcce ngalaama. Ndax ñëw na innové làmb, def ci làmb, tëgg ay champion, tëgg ay ndaanaan, ànd ci nit te def fi deli. Xam nga nit mu jëpp si bu mu réer baaxul.
Dëgg la.
Gaston Mbengue jaar na fi, dem na, pourquoi pas. Nguur nag kenn du ko ñëdd.
Pala Mbeng.
Pala Mbengue, lébu gi production, sama xarit.
Ak borom Paris.
Ak borom Paris, Petit Mbay.
Ki dul sekk di waay rek.
Waaw, ak sëñ Modou Niang. Boo koy lim doo fi jóg. Parce que Alaaji Amet Dieng fi nekkoon. Bu nga xale yi. Basirou Diagne, grand serigne.
Grand serigne.
Ñooñu moo tax toujours kii day dem, kii ñëw. Assistant bi mu fi def rafet na. Te li mu wax xel mën na koo nangu. Koo jënde sa waajur, sa waajur a ko gën.
Dëgg la.
Koo jënde sa waajur, sa waajur a ko gën. Te gune day dégg ndigal, bàyyi tere. Waajuram ne ko làmb teg ko ci suuf. Ñi mu yaakaar ci wàllu diine ne ko tegal làmb ci suuf. Li mu def de man naw naa ko ci dégg ndigal ba bambarka nag nopp yu dégg ci sax.
Dëgg la de. Ci fàttali rek, Abdou Aziz Ale Ndiaye, turandoom Al Amin moo ko aaye làmb. Turandoom Al Amin génn àdduna, Serigne Mbaye Sy Mansour, le xalif général des Tidiane, moom tamit daf ko tere, mu tënku ci nag moom ak rakam Baye Ndiaye.
Kilifa rek.
Waaw, liñ naan nit moom day am kilifa.
Kilifa rek.
Te it lépp looy dugg rek na la ci kilifteef dugal, waaye lépp looy génn it na la ci kilifteef génn.
Yàlla may na ko laf cat teraanga yoo xam ne bu yaruwutoon du dégg waxi kilifa.
Mun nañ ne génn làmb sax, mais mi ngi ci biir làmb ba tey.
Ndaxte moom mi ngi ak benn entreprise am, jël ko di jàppale jeune promoteurs yi fi nekk, di leen sponsoriser, di leen teg ci yoon bu baax a baax a baax. Kooku mooy Abdou Aziz Aly Ndiaye. Abdou Aziz Aly Ndiaye génn làmbam, est-ce que du am leen lu muy impacté ci làmb, Père Cheikh Ndiaye?
Waaw, bu ñu sañoon, bu ñu sañoon.
Parce que ci fàttali, mi ngi mujjee tëgg Lac de Guiers numéro 2 ak Yékini 2016 la woon, ca la bàyyee làmb.
Yékini.
Est-ce que du am leen lu muy impacté ci moom?
Bu ñu sañoon mu des fi. Waaye dañoo tënk wax ji ne kilifaa ko ngalab. Kon li ñuy wax mooy ñaanal ko rek. Yàlla jox ko mu toog ak jàmm. Te indi ñu yeneen promoteur. Ndax soo naan am na lu mu def ci buñ koy mitit lu day mel ni la ko kilifaam yi wax. Nun ànduñu ci. Te kum doon bu doon yow di manit, bu la sa waajur ne bàyyil, da ngay bàyyi. Kon liñ koy wax, lim fi def gàcce ngaalaama. Làmb ji tamit nañu Yàlla jox yeneen promoteur mu gunge promoteur moom it tamit, ndax yor wax nga ko léegi, yor na benn produit boo xam ne gis naa mu di ko dugal ci làmb, di ci dimbali nit ñi.
Jeune
Daanu nag dajut suuf. Ndax mën naa laa limal li mu yóbbu màkk. Mën naa laa lim li mu dimbali. Te loolu lépp ci defal ci réew mi la bokk.
Dëgg la.
Def fépp nag kenn mënu ko, Yàlla rek ko man.
Maa la ko wax. Bàyyi na làmb, mais bàyyiwul làmb, ndax mi ngi produit boo xamante ni mi ngi accompagner les jeunes promoteurs. Mais moom nee na dootuñ ko gis ci àddina mu ñëw accompagner mbër. Nee na bu ñëwatee, bu mënta dem làmb ba mënta dem làmb, bu ñëwee ci kaw lay toog seetaan, ndax nee na amatul droit def erreur. Ndax keroog yow maanaam nee na sax mënatul parparloo ci làmb, ndax nee na bi jabaram génnee àdduna, Mam Binta, nee na gis na ni ko Sénégalais yi soutenir, bokk ak moom naxar bi, bokk ak moom lépp loo xamante ni naxar la woon rek, ba mu xaw a fàtte sax tiis yoo xamante ni moom moo daloon ci moom. Ba tax na daal nee na dootul ànd ak mbër di ko indi ci digg géew. Mais nag ki ñuy wax, c'est le grand champion Balla Gaye numéro 2. Mais nee na am na ak Balla Gaye ay relation yoo xam ne relation yu particulière yoo xamante ni diggante mag la ak rak. Abdou Aziz Ndiaye, mu mel loolu ku ko dégg tamit doon na ko accam, ndax nee na amatul droit far.
Xam nga, taxaw seetlu dafa baax ci doomu aadama ju nekk. Li ngay def ak lu mu mën a doon, na nga taxaw seetlu lu mu lay jural ak lu mu lay indil ak lu mu lay jariñ ak lu mu lay yàqal. Kere bi papaay Modou Lo gaañoo, noo bokk nekk armeel ya Yoof, man ak moom ak Baye Ndiaye ak Masata ak ñoom Serigne Diop, noo bokk fu nu taxaw. Kon li mu ne amatuma droit def erreur, wax na dëgg.
Amatul droit far quoi, ba nit ñi.
Mooy li ma la wax rek, boo faree rek def erreur.
Dëgg la de.
Ndax ñëpp a ko bokk, sauf fenn muy tariixa Cheikh Ahmed Tidiane. Nee na foofu de fi laa bokk.
Dëgg la.
Ñu nangul ko ko it. Waaye li mu wax xel mën na ko nangu, ndax ñëpp a ko bokk.
Njëmbat sax fa nga wóolu, waaye
Déggoo li ma la wax, may ka la neex dénk ka nga wóolu.
Dëgg la.
Ragal péete day xañe wut sax, Yàllaa njëkk a far. Nit ñi nañuy bàyyi bu nit faree ñu di ko wax, waaye li mu wax ci réew mi la dëkk. Am ak doomi réew mi jàmm, am ak réew mi ay relation. Kon mën naa wax ne sport du suma ci far. Ndax koo ci faral sport bëree fa la, waaye ku daanu rus.
Sport sax un esprit sain la dans un corps sain. Sport daa war a boole waaye warta tàggale. Mu mel ni daal Abdou Aziz Ndiaye, ba tey rek ñu ñëw ci discours am. Ci fàttali nekkoon na CNG, su ma juumul conseiller la fa woon.
Ba tey mu nga fa.
Waaw, mais nee na dematul.
Gëj naa dem, mais ndombo tànk ba tey delloo ma ko.
Waaw.
Ndax teraanga kenn du ko delloo.
Waaw, parce que su ma juumul loolu waxi gor. Waaw, li ñu naan teraanga moom du tuuti, mais sama diggante ak Balla Gaye nag am nañ ay relation yoo xamante ne relation yu particulière lay doon. Ba tey tamit bi ñu ko laajee ci CNG bi, joxe na ci xalaatam départ Alioune Sarr. Alioune Sarr na dem, Alioune Sarr na toog. Mais Aziz Ndiaye daal lam ca wax mooy su ma nekkoon, si j'étais à la place d'Alioune Sarr, su ma nekkoon place Alioune Sarr, damay démissionner. Démission am nag, buñ ko poussé mu passé par la petite porte, nan ko poussé mu passé par la grande porte. Aziz Ndiaye loolu la wax. Neen daal bu sañoon moom Alioune Sarr day démissionner. Ay kàddu Aziz Ndiaye, noo ko jàngatee?
Dafa wax ne asi kii Alioune Sarr fekk na làmb fu xejam mu indi ko fu prof.
Waaw, ku yokkul da ngaa wàññi.
Non, defal wuyu ma rek.
Te ku ne xam na ne Alioune Sarr Wàññiwul, dafa yokk.
Defal ndànk, defal ndànk. Am na fu mu fekkoon làmb.
Yow nag moom maag yow bu ñu duggee ci Alioune Sarr du yomb.
Déedéet. Parce que Aziz Ndiaye li mu wax da nga ko tëb, da nga bëgg a indi na dem gi ci personnalité. Mais
Non, c'est-à-dire Aziz Ndiaye fi mu waxee mooy def ne lim def ci làmb yëpp, làmb yëpp, nee na bu sañoon mu dem.
Dafa déggoo, dama ne la. Defal ndànk, defal ndànk.
Loolu la wax de.
Indi ko fa. Dañ ne Alioune Sarr amul lu mu pro ci làmb. Lu ne liggéeyal na ko làmb. Lu ne liggéeyal na ko làmb. Su doon mën a te gor laa te am naa njaboot, damay quitter la grande porte, bàyyi li nag CNG bi waxut.
Na démissionné parce que il est temps, parce que gor la. Am nay doom, am nay mbokk, gor la, jullit la.
Te it am na lu mu représenté ci réew mi nag wax dëgg Yàlla.
Waaye dégguloo li ma la wax, dégguloo li ma la wax. Lépp dafa am personnalité, Alioune Sarr.
Dëgg la.
Man du ma noppi di ko wax.
Dëgg la.
Du raayal kenn ginnaawam.
Wallaay ndeysaan.
Dafa am personnalité parce que liñ ko dénk, déggaguñ ne def na ci ndo.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi ko dénk kiyeguñ ko.
Ñu ñëw nag ci ki nga xamante ne mooy sa xarit, mooy Abdou Bakhoum. Abdou Bakhoum xëy na génn ci journal boobu di sunu làmb, clash na état bi, ah, wax na leen ay ñetti kàddu dëggam, neen leen ce régime ne soutient pas la lutte, maanaam régime Macky Sall bi maanaam jàppalewul làmb. Loolu ay kàddoom, noo ko jàngate?
Amul benn état bu fi ma sa toog jàppale làmb, làmb privé la.
Mais tamit ci fàttali, arène nationale bi ñu doon jox ay at, régime bi ci lañ ko amee.
Non. Non, defal nag, duñuy waxtaan. Jaw làmmiñ mënta lekk morooma tëñërul. Ama Baldé, bu fekkee jox nañ ko avance, est-ce que avance boobu yóbbu na ko état? Yow promoteur bi privé la. Jaaykatu gerte caaf bi privé la. Jaaykatu ndox bi privé la, tëggkatu sabar bi privé la, woykat bi privé la, promoteur bi privé la. Ñu ne état bi jàppale làmb, nu mu koy jàppale? Nu mu koy jàppale? Xanaa kon léegi bu état bi joxee sponsor mu ñëw, xam naa moom da ci am.
Non, est-ce que waxoo ci côté sponsoring ak arène nationale bi cher?
Booy, dama ne la, booy, dama ne, booy, dama ne. Bu wax Non, déggoo li ma la wax.
Non, xalaatam la quoi.
Moom xam na ne xel làmb privé la. Dañ ko dékk micro moo wax, mais xam na ne làmb privé la, xel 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 promo état bi ci dugal loxoom.
Ñëw na ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ñëw na ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye. Neen daal bu sañoon Balla Gaye numéro 2 jël Boy Niang, Boy Niang defaral ko, Modou Lo jël Ama Baldé, Ama Baldé defaral ko. Maanaam ay problème daal ñu bokk ak Pikine.
Yow yaa ko wax, yaa ko wax, borom bitiku mbagg boo xar xor ba maa nga sege ci Pikine la dëkk.
Waa, loolu da am na.
Dakar nga jëm, Dakar laay jëm, Sandaga laa lay xaar.
Dëgg la, dëgg la.
Jarut coow.
Mais tamit làmb yooyu bu ñu fàtte ne ay làmb jànk.
Waaye déggoo li ma la xam, déggoo.
Balla Gaye numéro 2, Boy Niang, Modou Lo,
Waa xam ji leese yomb na de, na Balla Gaye jël Boy Niang mu defaral ko.
Ah, làmb la.
Dañ ko dékk micro bi di ko waxee, xam ne du yomb.
Ah, làmb la.
Non, làmb la, déggoo li ma la wax, déedéet. Déggoo ma, da ngay dal da ne. Nañ ko jël mu defar ko. Ma ne ko réew tubaab yomb na, waaye xaar fa njaal maa jafe de.
Wallaay ndeysaan.
Balla Gaye mii su ne su toogee Pikine ñu dekk ko micro.
Baaxum.
Sama xarit la, maa ngi koy nuyu, Abdou Bakhoum. Mu ne Boy Niang da koy defaral. Modou Lo dëkk Parcelle. Mu toog Pikine ñu ne ba Ama Baldé day defar Modou Lo. Xam nga ne micro yaa tax, waaye xam ne du yomb ci ñoom.
Noonu la demee. Père Cheikh Ndiaye, li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, lem neex na loolu waaye du jiw. Te baaxi bokk sax dégg naa ñu ne mooy tax a baax, wërsëg dëkkul fenn, kenn mën la mbiru mbokk, kenn ku ne sa mbokk ngay ñuru. Père Cheikh Ndiaye.
Olof yi dañ ne géer gu yàqu raw géwél, léegi de géer ñi moom géwél yi noppi nañu, loom nañu.
Yow géwél gën.
Waaye mais yow sa crème yi ngay génne attanuma ko. Dakar du um ko ko mucc.
Non, c'est-à-dire le problème moo xam lu yàgg ci diw da ngay niin.
Waaw.
Te butéel bu ne la mu def rek la.
Billaay wallaay, te yàgg nga maa kotowaay Ak sa tagal gi.
Wallaay.
Jërëjëf.
Noonu lay demee à chaque fois fii ci biir Sunugal 24.net. Heure bu nu xëyee rek xool li nga xamante ne moo gën a fës ci làmb, ñu teg ko suñu table waxtaane ko. Kontaan nañ nag ci ñëpp, ah, ci mbokki internet yi nga xamante ni ñu ngi suivre bu baax a baax a baax à travers Sunugal 24.net. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay.